Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wasalaamu ala alhadi alamin sayyidi alawalina wal axirin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Mbokki jamaatul islaahi bayna naas, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara comme ni ko sunu mbokk sunu jëwriñ muy Cheikh Hamza ñu ko sakko woon ci ñun, muy ànd ak kii nga xam ne mooy Mouhammad Al Hasan Mbaye mi nga xam ne moom lañ gën a xam ci al mufakkiru suufi. Moom la ñu bëgg a waxtaanal, ànd ak moom incha allah benn jotaay ci jëmm ju tedd, jëmm joo xam ne bu ñu waxee weeru safar xel dem ci moom, jëmm joo xam ne li ko suñu borom tabaraka wa taala may ci ay maqaama, ci ay darajaat yu kawe kawe njort la, yoo xam ne xel mënu koo làmb daj ko mbaa nga gëstu fenn gis ko. Ñu fas yéene ci ànd ak moom nag mu leeralal ñu lenn ci li nga xam ne moom mooy laylatul katmiya. Kon sëriñ Mouhammad Al Hasan Mbaye, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di bàyyi nga nuyoo ak mbokki jamaatul islaah benn.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jamaatul islaahi bayna annaas, ginnaaw kaddu sant Yàlla ak julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel beneen yoon, di am mbégte kontaante ci àndaat ak yéen fii ci jamaa bi ngir fas yéene waxtaan ak yéen ci mbir mu am solo jëm ci jëmm ju am solo muy Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ñaan borom bi tabaraka wa taala may ñu mën ko tàmbali ci bismillahi rahmani rahim, waaye ñu mottali waxtaan bi incha allah ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi lay ziyaara bu baax yow tamit sëriñ bi, taalibe sëriñ Moustapha.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëriñ Mouhammad Al Hasan Mbaye, macha allah, al mufakkiru suufi, ci dugg si bu am solo bi nga dugg si nuyoo bi, ñu ngi lay fay nuyoo mboolem waa daara ji ñëpp. Waaye njëkk ñuy dikk ci lan mooy maanaaw maanaam alkatmiya ak dunduk Cheikh na Cheikh Ahmad Tijani radiallahu anhu, bëgg nañu xam dara ci d'abord ki nga xam ne mooy présenté waxtaan wi, ndax nit bala ngay gën a sawar dëgg-dëgg ci déglu li muy wax dina baax tuuti nga xam moom mooy kan d'abord, ak itam fan la dëkk. Buñ mënee xam itam tuuti ci am jàngam door a mën a dugg si ci li nga xam mooy waxtaan wi, ndax loolu dina mel ni ab laltaay boo xam ni dina jëmmal waxtaan wi. Bismillah, boo ñu doon wax kan mooy Mouhammad Al Hasan Mbaye.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi maa ngi lay ziyaare. Waaye ñun moom xëy na gaa yi ñuy déglu xam nañ ñu, xam nañ suñu jaar-jaar, yàgg nañ koo wax. Ay ndaw lañ dëkk fii ci réew mi, juddoo fi, jàng alxuraan, wattu ko, jàng li nit ñi di jàngi, dem wéyale suñu njàng nag ba Yàlla dogal ñu toll fii. Ala kulli xaal, mu ñu wax ci suñ bopp lu bari, waaye ci gàttal ñi ñuy déglu xam nañ ñu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ay ndaw lañ yoo xam ne daal jaar nañ ci jaaruwaay yi nga xam ne doomu daara yi ñu ngi koy jaar ngir sàkku xam-xam. Ginnaaw bañ jógee ci daara yi, yeggale suñu njàng ci madaris yi, am diplôme yi gaay yi di am yépp, lu ko dalee ci certificat, BFEM, baccalauréat, licence wa hatta master. Kon ci ba tey tamit ñuy yëngu ci mbiram njàng ak jàngale, ci loolu lañuy yëngu. Xam naa daal ci gàttal loolu lañ mën a wax ci suñu bopp, incha allah.
Loolu dina dimbali ki nga xam ne mooy déglu waxtaan yi, moo xam ni kii li muy wax du wax joo xam ne waxi gaa yi nee nañ ak dégg naa la, waaye wax la joo xam ne ju mu def itteem la, jàng ba xam li mboolem ay moroomam xam, wala sax mu xam loo xam ne bari na ci ñoom ñoo xam ne xamuñu ko. Loolu dina ko dimbali ngir mu xam ne fii lim fiy déggee lépp, maanaam loolu xam-xam lay doon, dafay am itam ay masaadir yoo xam ni ca lay delloo ay maraaji am. Kon ginnaaw xamal nga nu ki nga xam moom mooy kiy waxtaane jëmm ju tedd ji, li ñu bëgg mooy nga taarifal ñu kan mooy Cheikhna Cheikh Ahmad Tijani d'abord bala ñuy ñëw ci.
Jërëjëf sëriñ bi, xam naa laaj bi moom laa gën a sawar ci wax ci suñ bopp. Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu moom mooy sëriñu tariqa bi ñuy tuddee ak tariqa tijaniya. Yàlla tànnal ko boppam ci azaliyatoom ngir mu doon waasita digganteem ak ay mbindeefam. Mu doon kenn koo xam ne Yàlla nuurloo na ko ci géejug nubuwatu, mu génn di waliyu wu set wecc, mu ràngal ko mboolem takkaay ak wilaayal xaasa, méngale ko itamit nandal waliyu Yàlla yi min ladun aadam ila nafx fi suur, comme moom nim ko waxalee boppam. Dégg naa ci say biir wax sànq nga wax wax ju am solo, mooy waxtaan bii ñuy waxtaan, waxtaan boo xam ne dafay am marjiya la, maanaam dafay am fu muy dellu. Duut dañuy wax rek waxu ku màndi wala ñuy wax waxu ku far, waaye dañuy wax wax yoo xam ne dañuy am fuñ koy delloo. Naam nag dina am ku may déglu du ànd ak man ci li may wax, man loolu yitte lu ma te déranger wu ma. Naam dina am ku may déglu ànd ak man, waaye li may wax yéem ko, waaye na xam ni duut samay wax, damay nettali li ci bëri kii ñuy waxtaanee moo ko waxal boppam ci boppam, di nettali may yi ko Yàlla may. Wax jii ma wax nag, wax na ni laa yasrabu wala yasqa waliyun illa min bahrina, kenn du naan wala muy nandale benn waliyu lu dul ci suñ géej gi lay naanee, suñ géej gi lay nandale. Loolu nag mu mel ni rek ni Yàlla méngalee yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam muy ki nga xam ne moo nandal mboolem anbiya u yeeg mursaluna yi, ba pare wéetoo naan waayu boppam. Ni ki noonu moom Cheikh Tidiane wax na ko ne ruuxab yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama moo tëbb mboolem anbiya yi, tëbb mboolem mursaluna yi, waaye moom ruuxam radiyallahu anhu moo tëbb aqtaab yeeg aarifiina yi. Man ma yokku ci ne wa hatta al awaam, ba ci amatu naas. Ndax lan? Bëbb yi nga xam ne ñoo bëbbee ci xadratu nubuwa, ci péyëb nubuwa, amul lenn lu ko gàttandu lu duwut xadratul ahmadiya. Loolu nag Cheikh Tidiane moo ko waxal boppam.
Moo ne inna alfuyuda allati tafiidu min zaati sayyidi alwujudi sallallahu alayhi wa sallam tatalaqaahu zawatu al anbiya alayhim assalatu wassalaam. Mu ne bëbb yi nga xam ne ñooy bëbbee ci jëmmi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, jëmmi yonantu yi ñoo ko gàttandu, maanaam moo leen roose. Wa kullu ma faada wa baraza min zawatihim tatalaqaahu zaati. Mu ne lépp loo xam ne ballee na ci yonantu yi, sama jëmm gi moo koy gàttandu. Kon gis nga am na sax ñenn ñuy wax ni Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa wax ni moo gën yonantu yi, wax ji weddi na ko, loolu du dëgg. Am na ñuy wax ni Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa wax ni moo gën saxaaba yi, wax am na beneen wax bu mu wax bu ko weddi. Dafa am benn taalibeem bu ko mas a laaj ne ko saxaaba bu amul fatxu ak waliyu bu am fatxu ku ci gën? Mu ne saxaaba bu amul fatxu moo gën waliyu bu amul fatxu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax ñoom yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci ñoom ne xayrul quruni qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Kon loolu ay détail la yoo xam ne ay nit a koy wax rek. Léegi mu ne ci man lay jógee, wa minni yatafarraqu jamiu alxalaayiq min nachati alaalami wa minni yatafarraq ila jamii alxalaayiq. Ci man la bëbb googu di jógee tasaaroo jëm ci mboolem mbindeef yi ba aalam bi sosoo ba ci nafxu fi suur. Mu ne Yàlla jox na ma xam-xam boo xam ne jagleel na ma ko sama digganteeg moom ci lu dul waasita. Xam-xam boobu nag amul kenn ku ci am xam-xam wala kenn ku ci am yëg-yëg ku dul borom bi tabaraka wa taala. Kon nag li may wax moom ay waxam la. Ba tey boo demee ci li ma wax ni, boo demee ci Rimaax di nga ko fa fekk, boo demee ci Kashful Xijaab di nga ko fa fekk, boo demee ci Ifadatul Ahmadiya di nga ko fa fekk. Ba tey ci Ifadatul Ahmadiya bi ma mujj tudd wax na fa ne alqutbul maktum huwa alwasitatu bayna al anbiyai alayhim assalaam, alayhim salaatu wassalaam wal awliya. Qutbul maktum mooy ki dox diggante yonant yi ak wali yi. Lu tax? Mu ne li annahum la yutiquuna talaqi alfayda minhu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ndax wali yi mënuñoo jëlee bëbb gi directement ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam lu du wut ci waasitatu nabiyin min al anbiya. Kon loolu itamit moom moo ko wax, boo demee ci ifada al ahmadiya li muridi saada al abadiya diñ ko fa fekk. Kii nag ñu bëgg a xamle muy Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu, Yàlla may na ko may yu rëy yoo xam ne ëpp na làmmiñ di ko tudd. Moom sax waxal na ko boppam, inna lana martabatan inda Allahi tanahat fi l uluwi ila haddin yaxrumu zikruhu wa ifshaau. Mu ne am nañ martaba fa Yàlla woo xam ne kawe na kawe goo xam ne dafay xaraam sax ñu tudd ko ci suñu làmmiñ. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bu ma ko tuddoon, walaw zakartuha lakum la ajmaa ahlul xaqi wal irfaani ala qatli. Ñiy woote ni ñoo xam Yàlla ñooy dajee pour ray ma, fadlan am man siwaam, waxtuma nag ñi nga xam ne dañoo taxaw ci shariatu kese. Kon deesul mën a wax lépp, waaye kii ñu bëgg a xamle daal ci gàttal, comme ni ko Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu waxee, dafa ne tanawartuhu fi hadratin qudsiyatin mudiran li kaasati almaarifi saaqiya la amri hada cheikhu aynu wilayatin tafajjara min bahri nubuwati saafiya. Mu ne séentu naa ko ci xadarab qudsiyu, ma gis ko moom Cheikh Tidiane muy séddale kaasu xam Yàlla yi di nandale. Giñ naa ci sama dund ne bi la sëriñ mooy jëmmi wilaayatu, jëmmi wilaayatu nag ak wali yu bokkut. Tafajjara mi ngi ballee min bahri nubuwati, génnee ci géejëg nubuwa saafiyan di wali yu bu set wecc. Mu ne wa samma wara al aqli ma law zakartuhu yuriqu dimaa'i man axaalu muwaaliya. Nekk na ci ginnaaw xel yi loo xam ne su ma ko waxoon man bàyyi ñu tuur sama deret, ñi nga xam ne ñooy woote ni ñooy samay mbokk ñooy tuur sama deret, ndax maqaama yu rëy. Moom nag lii may wax nii mën naa am ñenn di ko inkaar, waaye nag Yàlla subhanahu wa taala moo tànn Cheikh Tidiane radiyallahu mu nekk wasita baynahu wa bayna al xalq. Ku koy weddi tamit danga réeree ni am na ci waliyu Yàlla yi ñoo xam ne Yàlla moo méngoo seen tarbiya ci lu dul wasita. Loolu yonantu bi comme ni mu amee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, yonantu bi wax na ni addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, sama borom ma yar rafetal sama yar. Te qaayida bi dafay wax ni lil waarisi maa lil mawrus, ki doon moom la nekkoon ci kim doon rek mooy nekk ci moom. Moo tax al imam Abdul Wahab ash-Sha'rani wax na ni wa min al ibadi man tawalla allahu tarbiyata bi nafsihi bi wasita bi gayri wasita. Am na ci jaamu Yàlla yi ñoo xam ne Yàlla moo méngoo seen tarbiya ci lu duwut benn wasita, benn digale. Wa minhum man tawallahu bi wasitati baadi awliyaai. Am na ci ñoo xam ne Yàlla méngoo seen tarbiya waaye ci intermédiaire u kenn ci seen waliyu, walaw mayitan fi qabri, donte ko waliyu bi ku dee nekk ci xabroom la. Fa yurabbi, muy yar muridahu taalibeem, ndax dee moom dañ koy mos rek, kaas la bu ñuy mos rek. Bu ko defee nga intiqaal ci xayaatu dunya dem ci xayaatul barzaqiya. Kon dee mi ngi nekk rek ci ay moment yoo xam ne nit ki daf koy mos, jugee ci xayaatu dunya dem ci xayaatul barzaqiya. Bu ko defee nag fa yurabbi muridahu, muy yar ay taalib, wa huwa fi qabrihi, mu fekk mi ngi ci qabram, wa yasmau muridahu sawtahu min al qabr, ay taalibam di dégg sawtam mu tukkee ci qabru bi. Loolu al imam Abdul Wahab Sha'rani wax na ko, muy wax ju amaam solo. Sëriñ bii ñu bëgg a xamle muy ñu ngi koy dàkkantalee Abul Abbas, ñu ngi koy dàkkantalee Abul Abbas. Mi ngi tudd Ahmad di doom ci Muhammad, nekk imaam boo xam ne zahid la, ku dëddu woon àdduna, nekk maanaam baayam imaam bu dëddu woon àdduna la. Ñu ko daan dàkkantalee sahibul mashahid, ndax mashhad yim doon am ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Muhammad moomu di doom ci Muxtaar, Muxtaar ñu koy dàkkantalee sitrul maliki sattar, maanaam ki nga xam ne Yàlla mi boroom malaanab kiiraay gi moo ko xiir. Moom muy doom ci Ahmad, Ahmad di doom ci Muhammad, Muhammad di doom ci Salim. Salim moomu nag faqih la buñ xam, nekkoon ilimaan, nekkoon aarifu billah, nekkoon aalim. Muy doom ci Abil Iid di doom ci Ahmad mi ñuy dàkkantele al Alawaani, muy doom ci Ahmad, muy doom ci Ali. Ali moomu la ñuy dàkkantele sahibul qadril jëli, borom garaat gu rëy gi, muy doom ci Abdullah di doom ci Abbas. Abbas ñu koy dàkkantele muzilu kulla hammin wal tibaas, ki nga xam ne mooy ñori, mooy teggi mboolem tiis tiis ak lënt lënt, muy doom ci Abdul Jabbar yi nga xam ne moom mooy doom ci Idris, Idris di doom ci Idris ñaareel bi, Idris ñaareel bi di doom ci Ishaq, Ishaq di doom ci Ali ibna muy doom ci Ali Zeyn al Abidin, muy doom ci nu mu tudd Ahmad, muy doom ci Muhammad an-Nafs Zakiya, muy doom ci Abdullah al Kamil, muy doom ci Al-Hasan al Musanna, muy doom Hasanul Musanna di doom ci Xasanu Sibt, Xasanu Sibt di doom ci Seydina Ali karamallahu wajha. Kon lii mooy càllalab Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Seydina Ali nag mooy boroom këru sayidatuna wa mawlatuna Fatima bintu Zahra, Fatima az-Zahra bintu Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Fatima moo nga xam ne mooy seen ndey. Kon lii mooy ràng ak askanam. Waaw, kon gis nga dafa leer. Ànd ak ni nag léeg-léeg nga gis ko xam day taa ne loolu du dëgg, maanaam Nit ne diwoo ma jur, nga ne ko juru la, yaa ngi koy tuumaal. Te shariatul islam ya boo tuumaalee nit te amoo ci preuve, dañ laa war a caw 80 yar. Waaw, kon ñii tuumaal nit ñi ci seeni askan, rawatina Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci askanam wi yëpp, sharia daf leen a war a caw 80 yar, ndax ay nit lañ yoo xam ne dañuy jur fitna ci société bi. Askan wii nag mu wax moom dëggalal na ko boppam. Soo demee ci ifaadatul ahmadiya dafa ne amma ana ma indi shakkun fi nafsi, man mii di Cheikh Tidiane aw ma benn sikki sàkka ci sama bopp. Sami'tu minhu sallallahu alayhi wa sallam gayru ma marra, déggee naa ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam lu duwut benn yoon. Wa huwa yaqulu lii, mu may wax ni anta waladi xaqan, yaay sama doom ci dëgg. Wa amma huwa wallahi ma indahu, dafa ne dégg naa mu wax ni yonentu nee na ma anta waladi xaqan ay yoon yoon. Kon loolu tegtale na ni moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama mooy maam. Mu juddu nag mu Mawlana Cheikh Tidiane ci weer wii ñu ne mu weeru safar. Weeru safar weeram la, ci 13 ci weeru safar. Am na nag ñu wax ni 17, am na ñu wax ni 14, waaye li gën a wér mooy 13. Ñiy wax 14 ñoom dañoo dem ci taqwim bi rek, xool taqwimul hijri yi mu tombel loolu, waaye taqwimul hijri yi ñun ñëpp xam nañ ni mu demee, tëddut benn place. Waaye 13 bii nag mashhad la boo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu moo ko nettali, muy mashhad bu wér. Duñu weddi mashhad nag ci at taqwi, ci sukkandiku rek ci taqwim, déedéet. Kon mi ngi juddu 13 ci weeru safar, mu tombel bisu alxamis ci atum 1150, mooy 1150. Soo ko dëppaleeg weeru tubaab 13 juin, 13 yuniyu, muy juin 1773 ci la judd. Ana fan lañ teg ni nag 13 ci la judd? Soo demee ci téere bi ñuy wax Gaayatul Amaani fi siirati Sayyidina Ahmad Tijaani, mi ngi wax ni ñun borom téere bi mooy nettali, mu ne dañ daan toog di màggal guddik juddu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Yàlla nañu Yàlla nandal ci géejam gi ci gën jaa mati ndab. Mu ne loolu mi ngi nekkoon ci atum 1381, 1381. Mu ne Cheikh Mouhamadul Hafiz al Misri moom fekk leen ñu dajee di jàngale ngëneelu Cheikh Tidiane radiyallahu ak ay manaqibam. Waaw, ndax dañ doon def 17, guddi 17 ñu màggal ci juddu gi, 18 ñu màggal ci katmiya gi. Mu ne ñu def ko, di ko def, di ko def, di ko def ay at, ba benn bis suñu benn mbokk boroom xam-xam la bu ñuy wax Harun al Kumashi bindal ñu mbind moo xam ne mi ngi jëlee baat ja ci cheikhul islam wa bahjatil anam Cheikh Ibrahim Niass al Kawlaxi radiyallahu anhu. Mu ne ko maanaam nassu xuruuf yi ko Cheikh Tidiane, yi ko Cheikh Ibrahim waxoon ci juddug Cheikh Tidiane mooy Amma Cheikhu Tijaan radiallahu anhu fama warada fi kutubi tariqa taayin yawmi wiladati. Cheikh Tidiane radiallahu anhu, téere tariqa bi yaxaluñu bis bim juddu, waaye wa qad laqiyahu rajulun salihun min ahli lfayda, benn waay bu baax ci waa fayda de daje naag Cheikh Tidiane. Daje googu nag dajeeg xëybu la, du dajeeg shahada. Fa axbarahu, mu xamal ko ne ko annahu wulida yawma alxamis salisa asara safar, ne ko man de maa ngi judd bisu alxamis 13 ci safar. Wassalaam, Ibrahim ibn Alhaaji Abdullah. Loolu mooy lettre bi. Kon gis nga lii mooy suñu sukkandikuwaay ci dëgëral 13 yi nga xam ne ci la Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu judd. Waaw, moo tax nag bañ ko laajee maanaam dat yu wuute yi, daf leen ne de wuute yàgg na fi, ci rawatina ci wàllu taarix wuute yàgg na fi, waaye li wér te wér daal mooy lii mashhad bu wér la. Moom nag mi ngi juddoo fële ñuy wax Aynu Maadi. Moom sax way na ko ne mawlidul xatmi aama naqshin tajalla sayidan tahiran wa huwa zukaau. Juddug xatmu bi atub naqsu la, naqsu boo ko xisaabee mooy 1150. Ci la feeñ di sang di ku laab moom Mawlana Cheikh Tidiane. Kon mi ngi juddu ci dëkk bi ñuy wax Aynu Maadi. Aynu Maadi googu mooy dëkkuwaayu ay maamam, cosaanoo wuñ fa nag. Ñeenteelu maamam bi ñuy wax Muhammad ibn Salim moo toxoo jógee ci qabilatu Abda. Ñeenteelu maamam bi ñuy wax Muhammad ibn Salim moo toxoo jógee ci qabilatu Abda fële ci madinatu Asafi, ànd ak njabootam yépp ci maghribul aqsa, ñëw fu ñuy wax Tawajin wala Tijaana ci Algérie, ci bilaadul Awwaat, Aynu Maadi. Léegi ba mu ñëwee foofu jël fa soxna, ay doomam ak i sëtam ñu mujj leen reconnaître ci famille yooyu, famille boobu ñu leen woowee ab tijaan yéen. Kon baatu tijaan jiitu na tariqa bi, baatu tijaan jiitu na tariqa bi, baatu tijaan askan la. Kon gis nga moom foofu la juddoo. Kon loolu dafay leeral ni Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu buñ ko daan dàkkantalee ak tijaan yi, nasab la boo xam ne dafay dellu ci ay axwaalam, maanaam ay ndijaayam, ñoom lañ ko doon askanale, waaye duut nasab ak deret. Moo tax ba mu demee ba yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dëggalal ko ne ko anta waladi xaqan, anta waladi xaqan, anta waladi xaqan, ci la sooga di feeñal ni moom, ci la sooga di feeñal ak shérifam. Waaw, ndax xam nga ni wax naa ko sànq ne askanam mi ngi jeexi daal daanoo ci Muhammad ibn Nafsi Zakiya, muy doom ci Xasan Musanna, muy doom ci Xasanu Sibt, muy doom ci Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum jamian. Kon moo tax borom Jaami al Irfaniya Mawlaay Sultan Muhammad nu mu tuddati sax, Muhammad Mawlaay Abdul Hafiz al Alawi wax na ci benn xasidaam wala ci benn téeréem bu mu tuddee Jaami al Irfaniya, wax na ci ne lama arada allahu wasla ma qadin fasal, ngeen jéggal ma, xasala mafxarul ula fina wa xal bi ayni maadi wa xalla bi ayni maadi aynu ljawhari id abrazat lu'lu'atan lilbashari wulida fanjala zalaamu wa zahar ma kaana min sirri nubuwati istatar wastafhala alinkaaru walwilayatu kashafa anha alxujubu tilka al aaya tilka aaya. Mu ne Yàlla ba mu bëggee jokkale li teqale woon, maanaam li teqale ko woon ci diggante nubuwa ak wilaaya, moo tax ngay dégg ñu koy wax al barzaxul maalum. Barzax mooy li dox ci diggante sharia ak xaqiqa, mooy tariqa. Mu ne xasala jot na mafxarul ula, puukare kawe fii naa ci ñun, waxal mu wàcc bi ayni maadi ci ayni maadi, Te ki fa wàcc mooy aynul jawhari, jëmmi wurus la, jëmmi wurus la, aynul mafxari. Mu ne aynul jawhari is abrazat lu'lu'atan lil basar, ndax dafa feeñal lu'lu ab or woo xam ne ñeel na mbindeef yi. Mu ne wulida juddu na, fan jëla zalaamu, lëndëm dem, waaye leer wa zahar mu feeñ, maa kaana min sirrin, li fi nekkoon ci mbooti nubuwatu te hiir woon. Inkaar bëri, waaye nag ci wilaayatu googu la Yàlla jaarale nit ñi ba wuññil leen seen kiiraay ak rëy boobu le kéemtaan. Aynu Maadi googu nag mu juddoo, dinaa wax tuuti rek nubza yasira ci Aynu Maadi. Aynu Maadi ni ko historien yi waxee, mi ngi nekk fële ci garbul Aghwaat, ci maghribul awsat, maanaam ca Algérie. Muarrixuuna yi ku ci mel ni Abu Nasr Jamil dafa wax ni Aynu Maadi gi nga xam ne fa la Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu juddoo, dëkk la boo xam ne ñu ngi ko sanc ci qarnul xaamis alhijri. Qarnul xaamis alhijri nag boo ko nattee ci milaad yi mooy qarnul haadi achara, 11e siècle ci milaad yi. Mu ne ki sanc dëkk ba mi ngi ko sanc ci pegg ak benn dex, ci pegg ak benn ayn dex. Dex maanaam waa ji sanc dëkk ba moo tudd Maadiyu ibn Yaqub. Ci benn riwaaya am na ñu wax ni déedéet, Maadiyu Ibnu Yaqrub, dinaa ci ñëw. Maadiyu Ibnu Yaqub la tudd. Moom nag moo sanc dëkk ba sa palaasu dex wa, dex wa ñu tudd askanale ko Maadiyu boobu, moo tax ñuy wax ni Aynu Maadi. Waaw, boo demee ci téere bu mel ni Tuxfatu Zair, nga xam ne dafay nettali lu bari ci histoire Algérie, mu ngi wax ni muarrix bii nga xam ne mooy Jamil Abu Nasr, ba mu indee xibaar bii ci Aynu Maadi, mooy li ma nettali léegi, daf ci wax ni li ñu considéré ci turu Maadi yu moomu li ci wér mooy Maadi yu Ibnu Yaqrub, waaye du Maadi yu Ibnu Yaqub. Mu ne du Maadi yu Ibnu Yaqub, mais Maadi Ibnu Yaqrub la. Lu tax? Ndax maanaam borom Tuxfatu Zair loolu la indi, mu ne Maadi Ibnu Yaqrub mi ngi bokkoon ci benn giir ci giiru arab yi. Waaw, giir googu nag ci giiru arab yi ñoom dañoo amoon benn xisn, benn tata boo xam ne moom moo wëroon ayna boobu. Loolu mi ngi nekk ci miyal xaamisa, maanaam cinquième siècle ci hijriya. Léegi nag ñoom ay arab lañ woon, ñëw wàcc ci fii nga xam ne mooy maghribul awsat ci ayyaamul ubaydiyin. Loolu la wax. Waaye historien bii nga xam ne française la, ku jigéen la, dafa wax ni mu ngi tudd Maria Awad, dafa ne ki sos Aynu Maadi nit la koo xam ne ñu ngi ko doon woowee almahdiyu. Ci njëlbeen almahdiyu lañ ko doon woowee. Mu ne baatab mahdiyu nag nuñ bërilee di ko wax mahdiyu, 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 ñu dem ba seen làmmiñ di tarxiis, ñuy wax maadiyu, maadiyu, maadiyu.
Mu ne loolu moo indi Mahdi yu, waaye cosaan ak tur wi Mahdi yu la. Soo ko seetee ba seet daal, li gën a lëng mooy Maadi yu. Te tamit loolu am nañ ci ishaara bu wér. Aynu maadi, Cheikh Tidiane ci boppam mooy jëmmi aynu maadi, maanaam jëmm juy wey la, du wut jëmm ju am daytal. Ala kulli xaal, kooku foofu la juddoo. Ba mu fa juddoo nag, jaar ci jaaruwaay yi, jàngal Quran, teel ko mokkal ci juróom-ñaareelu at. Wax naa la baayam ak imaam, waaye yaayam yi tamit mooy Sayda Aïsa, di doomu waliyu bu mag bu ñuy wax Seyd Muhammad Sanusi at Tijaani al Madawi, mooy yaayu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Ku ci bëgg a yaatal, boo demee ci téere bi ñuy tuddee Nisaa'un Tijaaniyaat wala ci Jawaahir Maani wala ci Jaami Ibn Misri, yaatal na ci lool. Waaw, moom Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu jaar na ci njàng comme ni ci doomu nit ñu baax ñi ñëpp di jaare. Xam nga léeg-léeg Yàlla maye ab may, nga gis taalibe boo xam ne dafay ràngal sëriñ bi maqaama boo xam ne dafay wax ni jàngut waaye xam na nangam. Loolu aw xas la. Sëriñ si yëpp dañoo jaar ci jàng ba jeexal lépp loo xam ne war nañ ko jàng. 7 at ci la mokkal alquran ci riwaayat Warsh, waaw, an Naafi. Ginnaaw ba mokkale alquran, mu jàng ci al allaama al muqri Seyd Muhammad ibn Hamu at Tijaani al Madawi, ñi nga xam ne ci moom la mokkale alquran. Moom ginnaaw gi ci la góorgóorlu ci xam-xam yi ci des, jéem a gëstu ulumul usuliya wal furuiya wal adabiya. Yàlla dogal mu jàng muxtasar Cheikh Khalil, mokkal ko, risala, muqaddimat ibn Rushd al Akhdari yëpp mokkaloon na ko ca sëriñam boobu ñuy wax al Mabruk bu Afiya Tijaani. Moo tax Baay Ñas ne xafiza zikra wasta saabii aamin an shuyuuxin min dunihim kuramaau summa taaqat nafsu limami li ilmin ya laha himmatun lahu alyaau wa rawa an mabruka bacda culumin kalla an darki sha'wihi alulamaau caalimun macqula alculumi wa manqulan wa yufti fi qalbihi al adwaau. Jamono nag mooy dox neex, benn waay reer ba suur bés audioom ne Cheikh Tidiane amul woon xam-xam, xamutoon hadis, xamutoon nangam. Tey nag dinaa la jox ba jox la sax ñi ko jàngal hadis, ijaazal ko ci, incha allah. Xam nga ni góorgóorlu na ci njàngum xam-xam, jàngi lépp loo xam ne doomu daara dina ko jàng ba muy am nag 21 at. Ndax balaa maa ñëw ci loolu, li wane ni jàngoon na, am na xam-xam, taalif na ay téere ci dundam ci ay fànn yu wuute. Ñu bari dañoo foog ni Jawaahirul Maani rek la Cheikh Tidiane taalif. Déedéet, taalif na ay téere yu wuute. Waaw, téere yooyu bokk na ci sharx bim sharxa an nisful awwal min muxtasari Cheikh Khalil Maliki, xaaj bu njëkk ci Khalil sharxa na ko. Waaw, ba mu koy sharxa nag sax uslubu Cheikhu Dardir wi la jël. Waaw, loolu téere la boo xam ne gaa ñi teg nañ ci bët, gis nañ ko, dañ koo moolu nag, waaye mi ngi ci alxazana yi nga xam ne ñoo nekk foofa. Waaw, loolu benn la ci injazaatam yi nga xam ne ay injaazaat ilmiya la, muy sharx bim sharx muxtasarul Xalil. Bokk na ci ay injazaatam tafsir alquran ak sharxa yenn ci xadiisu yonent bi, sharxa sahihul Buxaari, Waaw, loolu nag moo ko may moom Mawlana Cheikh Tidiane ba muy nekk xale ci atum 1171 ci gàddaay gi, mu demoon masjidu Qarawin jàngi fa xadis. Te xam nañ ni masjidu Qarawin, donte ke téere yu bari sax tudduñ ko, waaye ñun ba ñuy bind ci Mawlana Cheikh Tidiane suñu téere bi ñu tudde Mursidul Murid Tijaani ila fahmi maani tariqa Tijaaniya, téere bu mag la, ëpp na 1500 pages, ñetti xaaj la. Ba ñëwee ba ci wàllu njàngum xadisam, def nañ ci benn gëstu di xool ñan ñoo ko jàngal xadis. Ñu dellu ci at yi nga xam ne nekkoon na ko masjidu Qarawin, ñu gis ni at yooyu ñaar ñii rek ñoo fa nekkoon ay muhaddis yu doon jàngale xadis. Kenn ki mooy al allaama al muhaddis alshahir Abul Alla Sayidi Idris al Iraqi. Sayidi Idris al Iraqi, mboolem boroom xam-xamu xadis yi dëppoo nañ ci taxassusam ci ilm al xadis, dëppoo nañ ni tamit cheikh la woon ci xadis. Dinaa la indil tuuti ci tarjamaam nga xam ko. Moom lañ doon dàkkantale faxrul maghariba, puukare maghrib, wa muhaddithaha al ashhar, moo nekkoon seen muhaddis bu fa gënoon a siiw. Sayyid al Walid ibn al Arabi al Iraqi wax na ci xaqam ne kaana imaman fi ilmi al xadis, imaam la woon ci ilmi al xadis, muhaqiq la ci woon, kenn la woon ci jamonoom ci wàllu xadis. Amul kenn ku daan dëkkërloog moom ci wàllu woowu, ba sax daan nañ ko dàkkantele suyuti yu zamaani. Moom moomu nag kenn la ci ñuy jàngal Cheikh Tidiane radiallahu anhu xadis, daan nañ ko dàkkantele sax xaafizul asri. Waaw, ki nga xam ne mooy Cheikh Murtada Zubaydi ràngaloon na ko turu woowu. Keneen ki mooy cheikhul jamaa al allaama Seydi Taawud bin Sawda, moom itamit ponkal la woon ci wàllu xadis, daan nañ ko dàkkantele hilaalul maghrib wa barakata wa xaamila fatwaahu wa qudwata, loolu lañ ko doon dàkkantele. Du ma guddal ci lef woowu pour wax la nag ne la kii du wut como, ndax bokk na ci ay ijazat al ilmiya yim amoon yii ma la wax ci wàllu xadis, rawatina Sahih Bukhari ijaazal nañ ko ci ca rihlaak ijaaziyam ba. Waaw, kii nga xam ne mooy Seyd Muhammad Ibn Abdul Karim Sammaan bokk na ci ñu ko ijaazal ci yooyu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne am na ci ay ijaazaat. Temps moo ñu mayul ñu mën a lim, waaye daal jàppal loolu, waaye jàppal loolu. Kon nag kii mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Injazaatam yi nag jàppal benn. Bu ñu ñëwee ci lim bind, sharh bi mu sharh nisfu muxtasar al xalil benn la. Ñaareel bi tafsir na lu tolloog 50 aaya alquranul karim ci biir Jawahir Maani ak ci Jaamiul Misri ak beneen kannaas boo xam ne maktuum la. Ñetteel bi sharxana al ahadisul qudsiya. Ñeenteel bi sharxana hamziyatul busayri. Juróomeel bi sharxana ñetti salawaat yoo xam ne salawaat bi ñuy wax jawharatul kamal, yaqutatul xaqaayiq ak bi ñuy wax alsalaat al ghaybiya fi l xaqiqa al ahmadiya. Bokk na ci ay injazaatam fatawaam yu bëri ci masail fiqhiya yi jëm ci wàllu ibadat ak muamalaat, kon ak yi nga xam ne teguñ ci loxo. Kon moom boroom xam-xam bu mag a mag a mag a mag la woon sëriñ bi. Kon xam naa ñu taxaw foofu rek ci xamle ko, bu ko defee nga dugal sa ñaareel. Jërëjëf sëriñ bi. Xam naa lan mooy katmiya moom laaj bu yaatoo yaatu yaatu la. Ala kulli xaal dinañ tënk ndax temps moo ko dul maye, 19 heures jot na te daanaka léegi timis jot.
Dafa am ay manasib yoo xam ne suñ boroom subhanahu wa taala moo ko sàkkal boppam, lu mel ni nubuwa, risala, wilaya, xilaafa, xutbiya, xawsiya, demeet bam jeex, bëri na. Yii ma lim nii yépp nag benn bu ci nekk dafa sax ci xaqiqatul muhammadiya. Léeg-léeg ñu itlaaq baat bi booyal ko rek ci ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ci lépp, dëxëñ ci nubuwa, dëxëñ ci risaala, dëxëñ ci wilaya, dëxëñ ci xilaafa, dëxëñ ci xutbiya, dëxëñ ci xawsiya, xatmiya, katmiya yépp. Moo tax nag baat yooyu ngay dégg boroom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci fànn bi nga xam ne mooy fànnu tasawuf, leeral nañ ko ba mu leer nañ. Ba tax na taalif nañ ci ay taalif di ci wax wax yoo xam ne képp ku ko gis wala nga teg ci bët di nga xam ne lii lu wér la, talu Yàlla mën a may doomu aadama la. Xam nga ni yooyu ñuy tudd noonu yépp benn bu ci nekk tur la rek woo xam ne mazhar la ci mazahiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam feeñuwaay la ci feeñuwaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag mooy maye, zalika fadlullahi yutihi man yasha, mooy may ku ko neex. Léeg-léeg nga dégg ñu ne la waaw d'accord nañ ni Yàlla mooy maye, waaye Yàlla lu may diw dootu ko may keneen, loolu duñ ci d'accord. Yàlla dañ koy conditionné kon bokk ci ay mayam, ba ne ko li nga may diw mii da nga koy may diw male force. Nañ bàyyi caaxaan yooyu. Boroom xam-xamu suufiyanke yi dëppoo nañ ci ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mazhar la ci ismu bii ñuy wax Allah, nga xam ne aljaami li jamil asmaai wa sifaat, nga xam ne Yàlla nim bindee mbindee fi yëpp, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la toogee ci kaw mbindee fa ñi yëpp gën leen. Mu am martaba zahir, am martaba baatin. Yi nga xam ne dafa làmboo ci turu zahiraam ci lay yaree zahiru aalam bi. Yi làmboo nag turam wi nëbbu ci lay yaree li nëbbu ci aalam bi. Ci gàttal, aalam bi bu ko jàppee dara lu dul doomu aadama, yi aju ci zahiru turam ci lay yaree li feeñ ci mbindeef bi. Jàppal, jullil, wooral, yooyu jëfi cër la. Yi nga xam ne feeñul ci lay yaree baatinu aalam bi, wax naa la aalam bi jàppee ko nit, ci lay defaree ruuxuk doomu aadama bi ak damiram. Kon loolu lu mat a dégg, lu man neex a dégg la. Moo tax mu ne xussistu bi fatihatil kitab li annaha al musaddara. Kon pour wax la ni la rek yooyu ay tur la, bu la neexee nga ne xewutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ la koy nangul, waaye melokaan yi boroom tur ya ràngoo, melokaan yooyu nekkoon na fi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ne tur yi nag mën na am mu nekk yoo xam ne ay mustahdas la, wala nuñ koy waxee muhdas la, yoo xam ne dañ ko sos. Loolu bëri na. Masal ci misaal, ñaata ci ay mansab ci manasib yi xew léegi moo fi amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te tey sos nañ ko, utal ko tur, te kenn du wax ni bidaa la. Kon nag loolu dama ci bëggoon a ñëw rek pour wane ni tur yu bari yooyu, moo xam xat mi yaag kat mi yaag yooyu yëpp, Dafa aju rek ci ay manasib yoo xam ne dañuy am tur. Katmiya nag kenn munu koo wax te waxoo xatmiya. Seydi Rawxaan Gasama maa ngi koy ziyaara, dégg naa ko keroog muy waxtaan ci xatmiya, waxtaan bu am solo. Waaye xatmiya moom katmiya kenn munu koo tudd te waxoo li nga xam ne moom mooy xatmiya. Moo tax soo demee ci ku mel ni waliyu bu baax boobu ñuy wax Seydi Arab ibn Saayih, ci téeréem bi mu tuddee Bughyatul Mustafid, ci benn jawaab boo xam ne daf ko doon tontu kenn ci xasatu asxaabam, ne dañ ko laajoon lan mooy maqaam alxatmiya. Mu ne: i'lam sayidi awalan anna maqaam alxatmiya qad takallama alayha jamaatun min afraadi alkummali alwasilin. Lii duut gulet, yàgg na fi, xatmiya lu fi yàgg la. Ponkalu xutbu yëpp wax nañ ko, ñii bil ishaara al xafiya, ñii bil ishaara al latifa, ñii dañ ko duut baaraam. Boo demee ci ku mel ni alxakimu Tirmisi, mooy Muhammad ibn Ali Tirmisi, moom mi ngi bokk ci ahlul qarni salis. Kon bu ñuy wax ni yàggut, luñ sos la léegi, xamuñu lu xew. Muhammad ibn Ali Tirmisi qarnu salis la dundoon. Moom mooy Muhammad ibn Ali ibn al-Hasan ibn Bisr Tirmisi, kenn la ci alaamu tasawuf yi, dund ci qarnu rabia, maanaam dund na qarnu diggante qarnu salis ak qarnu rabia. Bokk na ci ay taalifam xatmul wilaya, bokk na ci ilalu sharia. Waaw, borom xam-xam yi tarjamaal nañ ko. Soo demee fu mel ni tabaqaatu shafiiya al kubra li imaamu Subki, wala nga dem ci mu'jamul matbuaat bi nga xam ne ki ko taalif nu mu tuddati sax fàtte naa ko, wala tabaqatul kubra bu imaamu Sha'rani, wala jaamiu karamat al awliya bu imaamu Nabhani, wala kitaabul a'lam li Zarkali, ñoom ñëpp taarifal nañ ko. Kon du ku ñu réere, moom wax na ci xatmiya, taalif ci téere. Kon loolu lu leer la. Même al imaamu Suyuti taalif na ci ay téere. Kon su ma bëggee tënk lan mooy xatmiya, xatmiya xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimul anbiya, nim xatmoo nubuwatu noonu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo raw ñëpp ci nubuwatu, bokk ak ñoom naanuwaayu nubuwatu, waaye wéetoo naanuwaayu boppam, noonu la xatmiya mel. Ñi fi nekkoon bu njëkk, Seydi Ali Wafa, Seydi Ali Xawaas, Seydi Ibn Arabi al-Hatim, ñi ñooñu jiitu woon ñëpp, Seydi Abdul Qadir Jeylaan, ñoom ñëpp toog nañ ci xatmiyatu, waaye xatmi xatm lañ ci wilaayal muhammadiya geyru jaamia. Ñoom naan nañ ci wilaaya, waaye bi wasitati nabiyin min al anbiya. Amma xatmiyatu Cheikh Tidiane bii nag mooy martabam bi nga mooy maanaam mooy naan waayam bi nga xam ne mu ngi ko naanee ci wilaayal muhammadiya al jaamia, nga xam ne daf ko naan direct ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wéetoo naan waayu boppam boobu. Ci gàttal, xatmiya martaba la. Xatmu mooy maqaama bi mooy maqaama bi nekk ci biir xatmiya. Xatmiya martaba la boo xam soo ko bëggee xam ci gàttal, boo demee ci li ñuy wax ad dawair, nga xam ne ñetti daayira ñoo am, sifa, ismu ak zaat. Moom xatmu mooy maanaam ci daairatu sifa la nekk, maanaam martaba mooy martaba Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci biir wilaya, ci daairatu sifa, ci wuutu gi mu wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee beneen bi ñuy wax xatmiya, ma ñëw ci tënk moom itamit, moom beneen bi ñuy wax katmiya, ñoom ñëpp Yokk leeral tuuti rek ci xatmiya. Mi ngi jógee baat bi ci xatama yaxtimu xatman wa xitaaman. Léeg-léeg ñu ne xatama xaatimun wa maxtumun wa xatmu shay'i. Xatmu shay'i mooy itmaamuhu, maanaam li mottali mbir. Su fekkee ci wàllu wilaaya la wala ci wàllu nubuwa, mooy yegg ci njomboxtal ba, comme ni Yàlla waxee yonent ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Xatmu boobu nag kenn lay doon ci jamono bu ne. Waaw, waaye nag kii kaste wilaayal xaasa moom kenn la, kooku mooy xatmul akbar. Cheikh Tidiane nag xatmu xatmiya googu la wax ni moom la. Moo tax ma ne la xatmiya mooy martaba Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci kaste gim kaste wilaya ci daairatu sifa. Li may wax nag mën naa nekk comme mën naa nekki ni ay léeb ci ñenn ñi. Nekk gim nekk di kuutelu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci maqaama boobu. Ci maqaama boobu la tëbbee mboolem waliyu Yàlla yi ci martaba ba. Loolu nag mooy junju waxam jim doon wax ruuxi wa ruuxu sallallahu alayhi wa sallam ka haatayn. Ruuxu sallallahu alayhi wa sallam tumiddul anbiya wal mursalin wa ruuxi tumiddul aqtaab wal aarifin, awliya wal aqtaab wal aarifin. Kon di nga gis ni martaba bii nga xam ne mooy martaba xatmiya, mooy martaba bu tuunu, mooy martaba biiram ci xaqu, martaba bu tuuni, martabatu bu tuuni hii fil xaqi, mooy martaba bi nga xam ne moom lay imdaadee lil xalqi, maanaam moom lay tëbbee mbindeef yi. Mooy martaba bi nga xam ne ci lay nekkee di mazhar bi nga xam ne ci lay taxawee di liggéeyal borom bi tabaraka wa taala. Loolu nag lu am solo la pour ñu wax ko, ndax mënuñu wax katmiya te duñu wax xatmiya. Suñ bëggee ñëw ci katmiya nag dañ koy tënk mu gaaw ci katama yaktumu katuuman wa kataaman wa kaatiman wa maktuuman. Buñ ne katama shay'u ay axfa, mooy nëbb na ko, ay lam yuzhirhu, feeñalu ko, wala nga ne satarahu. Kon katmiya mooy mahallul ixtifa, bërëb bi nga xam ne fa la ñuy làqoo, bokkut ak katmu bi. Waaw, li ma waxoon ci xatmu ak xatmiya, xatmu maqaama la, xatmiya martaba la. Fii tamit katmu maqaama la, katmiya mooy martaba bi. Katmiya mooy lan ci tënk? Martabaam ci wilaayal xaasa bi nga xam ne dafay windeelu ci daairatul ismi. Loolu mooy junj waxam jim doon wax ne man yaarifu ni yaarifu ni wax di, ku ma xam man dong ngay xam. Mooy junj waxam jim doon wax ne inna lana martabatan inda Allahi tanahat fi l uluwi ila inda Allahi ila haddin yaxrumu dikru. Am nañ martaba ci Yàlla boo xam ne kawe na kawe goo xam ne dafay xaraam sax ñu tudd ko. Duut nag li ma leen doon wax nii ngeen xam ko, waaye su ma ko waxoon ñooñ xaq ñooy taxaw ne xéeféer la bare, ñooy taxaw ne dañ may rey. Kon Misri, Muhammadul Misri ba mu nettalee wax ji yow dafa ne daf ko nëbb, ba mu ko nëbbee rek lañ xam ni mooy martabaab katmiya, maanaam li mu bëggut a wax loolu mooy martabaab katmiya. Kon boo bëggee def comparaison ci diggante xatmiya ak katmiya, ñu bëri dañoo foog ni sax katmiya gën a foor. Déedéet, xatmiya moo gën a foor ci martaba yi Cheikh Tidiane jël, ndax loo xam ne daf ko bokk ak ay moroomam sut leen ci, waaye katmiya moom dong moo ko wéetoo, kooku amul kum fay rawante. Waaw, moo tax mën ngaa wax ni xatmiya mooy martaba bi muy jëlee, bi muy tëbbee mbindeef yi, bi muy tëbbee mbindeef yi. Katmiya mooy martaba bi muy jëlee ci yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Mu nga ko gën a leeral nga ne xatmiya mooy martaba baatinam, katmiya mooy martaba baatinu baatinam. Loolu nag mooy junju qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin la min ladun aadama ila nafx fi suur. Sama ñaari ndëggu yi maa ngi ko teg ci kaw jóg rek bépp wëlu Yàlla lu ko daree ci aadam ba ci nafx fi suur, ak yeneen yoo xam ne jotaay moo dul laaj ñu mën koo wax. Katmiya nag mu ngi ko jot ci fukki fan, guddik fukki fan, guddik 18 fan, moo tax ñuy wax Laylatul katmiya, du bëccëg, guddi la.
Bu ko defee nag loolu moo waral itamit ñu di ko dàkkantele al qutbul maktum. Wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ko yow yaay qutbul maktum. Ba mu ko waxee nag mu bëgg nit ñi jëriñu ci, mu laaj ko lan mooy maktum, mu ne ko mooy martaba bi, maqaam bi nga xam ne Yàlla daf ko nëbbu mboole mbindeef yi, ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamut ko. Kon ñu tënk foofu ci xatmiya, ma firi ko ci ñaari baat yu leer. Katmiya mooy loxo bi Cheikh Tidiane di jëlee may yi ci yonent bi. Xatmiya mooy loxo bi muy séddalee may yi. Loolu dong la. Sëriñ bi yellante koon temps bi gën a yaatu, ndax xam naa ni buñ jullee timis ba pare dañuy dem wasifa, waaye dinañ ci ñab ñabal lu xaj ci temps bi rek ñu def ko. Su fekkee tamit laaj na ko ñu amaat beneen jotaay rek incha allah pour charte yooyu ngay wax. Charte yooyu tamit laata nga koy xamle faaw nga xamle lan mooy tariqa ci njëkk. Xam nga tariqa benn baat la rek boo xam ne bu bari ay maanaa la. Waaw, baat la bu bari ay maanaa. Dinañ ko woowee sabil muy yoon, dinañ ko woowee mazhab muy demuwaay, dinañ ko woowee as-sayra muy doxu dox, as-sayr boog muy dox, dinañ ko woowee alxaal muy melo. Dinañ wax sax tariqa ne mooy xattu shay, maanaam wenn rëdd wu ñu tëral rek woo xam ne dafa jëm ci dara, comme ni ko Ibn Manzour waxee ci xaamusam ba. Su fekkee nag ni ko boroom xam-xamu sufiyanke yi jàppee mooy assuluku ila maarifati tariqi ila Allahi taala, maanaam soobu ngir xam yoon wi lay jëmale ci sa borom subhanahu wa taala. Bii nag dafa nekk manhaj boo xam ne manhaj diini la, boo xam ne dañ ko tënk ci alquran ak sunna, tabax ko itamit ci ay jikko yoo xam ne jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, tënk ko ci ay azkar yu ñu jagle ak ay charte yoo xam ne yu mu jagoo la, ñu di ko jëlee ci ay nit ñu spécial, maanaam muqaddam yi. Jël bi nag du dara, jubluwuñ ci dara lu dul qasda taabudi billah, ngir jaamoo ko Yàlla wahdahu moom dong. Kon ñun nekkuñ ci bokkaale. Cheikh Tidiane du Yàlla bu ñuy jaamu, Baye Niass du Yàlla bu ñuy jaamu, Cheikh Sidi Hadji Malick du Yàlla bu ñuy jaamu, Cheikh Omarul Fouti du Yàlla bu ñuy jaamu. Ñun Yàlla la ñuy jaamu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy topp. Cheikh Tidiane suñu wasila la bu ñu jëmale ci Yàlla. Loolu na leer. Waaw, yeneen yi ñuy taxé yëpp ñun nekkuñ ci loolu. Al imam Jalaluddin Suyuti ba muy wax ci tariqa dafa wax ni mooy as-sayra al muxtassa bil mutasawifa as-salikina ila Allah, mooy yoon woo xam ne doxin woo xam ne da mutasawifa yi ñoo ko jagoo, ñoom ñi nga xam ne dañoo dox jëm ci Yàlla. Moom de lim bàkkee mutasawifuna yi rafet na, maanaam ñi dox jëm ci Yàlla. Mu ne tukki la jëm ci Yàlla. Kii tukki moom la ñuy, maanaam ki sóobu ci yoon bi, taalibe bi moom la ñuy tuddee musaafir. Waaw, te musaafir bu jug di dem étape par étape la, da ngay romb dëkk, teg ci dëkk, teg ci dëkk, teg ci dëkk ba yegg fi nga jëm. Loolu lu am solo la. Bii nag nga xam ne moom lañ yor muy tariqa tijaan, tariqa la boo xam ne Cheikh Ahmad Tijaan yi mooy ki nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox. Waaw, muy mu tënku nag ci islam bi nga xam ne mooy topp ak jaamu Yàlla, tënku ci imaan bi nga xam ne leer la ak pas-pas, tënku ci ihsaan bi nga xam ne muraqaba la ak mushahada. Muraqaba mooy fuglu Yàlla, mushahada mooy seedu Yàlla, nga xam ne an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Kon da nga koy sóob, maanaam da ngay sóobu ci tariqa bi ngir yegg ci maqaamal ihsaan. Waaw, Ñun dañoo jàpp ni ku yeggut ci maqaamal ixsaan ba tey sa diine dafa manqué, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jàngalee ñett yooyu yëpp la wax ne fa innahu Jibril ataakum li yuallimakum diinakum. Kon bu matutoon du ñu wax diine, loolu leer na. Baatu tijaan ya waxoon naa la fi mu jógee ci ndijaayu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Tariqa tijaan nag tariqa suufiya la, Cheikh Tidiane a ko sos ci alquran ak sunna. Mu am aslu, am hadaf, am wasila. Aslu mooy cosaan, hadaf mooy objectif, wasila mooy jumtukaay. Lan mooy cosaanam? Mooy at taalluqu billahi taala qalban wa qaaliban, aju ci Yàlla ci xol ak jëmm. Lan mooy objectif am? Maarifatullahi tabaraka wa taala. Maarifatullahi tabaraka wa taala, xam Yàlla mi nga xam ne mooy aji kawe ji. Loolu mooy kii bi, mooy hadaf bi. Wasila bi nag nga xam ne moom mooy ñetteel bi, mooy buum bi nga xam ne ci ngay jàpp ngir yegg ci sa borom subhanahu wa taala. Loolu mooy tariqa bi, te wasila bi ngay jàpp mooy zikrullah. Foofu la. Léegi nag charte yi ko tënk bari na. Dafa am charte yoo xam ne mutaalliqa bil awraat, am charte yoo xam ne mutaalliqa bi sax, am charte yoo xam ne shurut kamaliya la mutaalliqa bil awraat, ak shurut kamaliya mutaalliqa bi shaxs. Xam naa ni waxtu bi du ñu mën a may ñu continuer, xam naa buñ ñu mënee may beneen jotaay incha allah ñu mën a continuer incha allah.
Waaw kay, jërëjëf, macha allah ci leeral yi sëriñ Mouhamed Al Hasan Mbaye al maaruf bi al mufakkir suufi doon ñu leeralal lenn ci dundu Mawlana Cheikh Ahmad Tijani radiallahu anhu ak li nga xam moom mooy alkatmiya. Waaye leeral na ci lu bare bari loo xam ne lëntoon na ci xel, ba noppi itam mu wax lan moo di ay delluwaayam ci lii mu doon waxtaane. Kon loolu lu am solo la mbokk yi ci waxtaan, ndax dina noppal ki nga xam moo doon waxtaan, waaye dina noppal ñiy déglu itam. Kon sant nañu bu baax a baax. Xam naa kon dañuy yëkkati jotaay bi rek incha allah ba beneen jotaay, ndax li moom jàpp naa ne xajul ci benn ngoon, xajul sax ci bis sàkk maag benn ngoon rek. Kon du ñàkk dinañ ci jël ci waat incha allah ci beneen jotaay boo xam ne dinañ ko séq ak moom, gën a waxtaan ki nga xam moom mooy Cheikh na Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Leeral na lu bare bari loo xam ni jàpp nañ lëntoon na ci xel yi, waaye ni mu indi bisub gane àddinaam di 13 fan ci weeru safar, waaye wilaayatam waxtaane na ko, wax na itam ak càllalam ba ni mu demee ci Zeynul Abidin ba ci Seydina Ali karamallahu wajah. Waaye loolu dana tax ki nga xam ni moo bëgg a xam dara ci dundu Mawlana Cheikh dana xam fan lay jaaree, dana xam itam naka la bokkee ci yonent bi. Kon lii kon jotaay bi mel ni nekk na lu mënutoon a ñàkk ci daara ji toll nii, borom xam-xam nekk fii ak ñu fi ñu toll ci di sàkku xam-xam ñu mel ni man, ñuy dalal jëmm yu mel nit ñi nga xam ne mooy Mouhamed Hassan Mbaye, mu leeral ñu lu baree bari ci dundu Cheikh na Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Ñu ngi lay sant bu baax nag, di la gërëm. Ñu ngi nekkoon xëy na bu sama audio yi amee bureau bi tamit ñu ngi koy jégalu ndax dañ nekk ci liggéey bi, boole woon ko ak doon la dalal ndax day lu ama am solo. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal gudd fan ak wér. Lépp loo bëgg ci sa diggante ak sa borom, suñu borom Yàlla na la ko yombalal. Waaye lépp loo bëgg itam ci sa wasila bi nga xam ne moo dox sa diggante ak moom mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, Yàlla suñu borom defal ci lu kawe sa njort li nga bëgg a xam ne lépp itam ci yoonam wi muy tariqam bi, Yàlla Yàlla jàppandalal la ko ci làmmiñ bu leer, xam-xam bu wér, ba nga gën koo mën a yaatal ndax mbokk yi di ko jariñoo. Kon loolu ñu ngi la ciy sant bu baax a baax nag, di sant itam ci disponibilité bi, yitte ji nga ko jox, ku ne xam ne ni lu yitte ju ndaw loolu nag, kon yelloo na ñu sant la ci bu baax a baax. Xam naa beneen jotaay incha allah danañu ñëwaat ci waxtaane jëmm ji nga xam ni ak dundam mënu xamuñu ko sax ba di ko mën a jeexal, xaa dañ ci cof rek loo xam ne gis ci mën a Nambe xol yi, des na ci mën a dundale xol yi tam. Kon ñu ngi leen di jox di daje incha Allah ba beneen yoon. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.